Ok, waaw, léegi boîte nourrice moom pare na quoi. Def naa installation bi yëpp, def naa raccordement d'eau bi, eau froide, eau chaude bi raax naa ko. Léegi tëj kubéer gi rek moo des quoi. Damay xaar après suñ peinture pare wala après demee su boîte wooyee ma tëj ko, incha Allah di ngeen gis ni muy demee carrément. Léegi moom installation bi pare na, nice. Bi mooy nourrice départ bi. Léegi yi mooy eau froide yi quoi, bleu yi ngay seen. Léegi yi mooy eau chaude yi quoi. Léegi bu ci am problème, da ngay ñëw rek nga tëj fii, après soo réparé pare nga tijjiwaat quoi. Même yow borom kër gi, fu am fuite rek, c'est automatique, da ngay xam fan moo am fuite, kenn du la ko wax, jarul ngay woo Modou Rokhaya pour mu wax la plombier bi, pour mu wax la fii moo am fuite wala non. Yow boo xoolee fii rek di ngay gis muy génne ndox, mooy fro bi ngay seen nii, da ngay seen muy génne ndox, nga xam ni bii moom dafa am fuite, nga def nii, léegi mu arrêté quoi. Léegi nga soog a woo plombier bi, su ñëwee mu mën a démonter vague bi, génne tuyau, dugal beneen tuyau, changé ko quoi. Comme eau chaude bi ak eau froide bi yëpp, bu ci am problème comme ça noonu lay demee, nga koy mën a defaraat. Ok, léegi installation yi, ku su bëgg rek mën nga jël contact bi nga seen suuf noonu, mooy 77 508 23 37. Yaa ngeen jëf. Léegi yéen yëpp su paree après naa ko wane quoi, ngeen gis ko ni muy demee carrément. Merci.